Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme niñ koy defee saa su ne, ñu ngi Parcelle seet si le grand champion nga xam ne moom mu mujj arène nationale démb ci digganteem ak Abou Ndiassé. Combat bi Mor Diouf tëggoon ko muy Ndioufy production, di ko félicité ci combat bi wax dëgg Yàlla, ndax yaakaar naa réussir na ko. Di félicité Guiro Seras, di encouragé itam Abou Ndiassé, di ko wax làmb noonu la, mu defaruwaat te xam ni làmb noonu la, ndax nekkul premier défaite am, kon min na défaite wax dëgg Yàlla. Ñu koy nuyu bu baax moom Guiro, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa lay fay. Di wax onze billah bisimilah inna wali Yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jarul lakk maam Cheikh Ibrahima Fall. Di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xofoor, jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xofoor. Maa ngi sant waa Daaru Xofoor ñëpp. Waaw, di siyaar maam Lamp borom Buleel borom Kawsara, maa ngi koy siyaar bu baax, di ko màggal, di ko wax Fall ñaani yegsi na bu baax. Di siyaar tamit ku si mel ni maam Ngunda borom Kawsara Fall, maa ngi koy siyaar bu wér a wér a wér, ak waa kër sëñ Amdi Xadi yi ñëpp. Fépp fu paalee nekk rek, waa kër Baye Aziz Fall yi, waa kër maam Modou Moustapha Fall. Xam nga di sant tamit ku si mel ni borom kii Baye Udoot, Baye Udoot Ngàcc Masamba Fall, Baye Udoot Ngàcc Masamba Fall, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, di ko màggal. Di nuyu Baye Zal Fall borom Daaru Bayre, Baye Zal Fall borom Daaru Bayre, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko màggal. Di nuyu waa Parcelles ñëpp, waaw, di nuyu ñëpp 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 rek. Waaw, di jégaluwaat waa koñ bi yëpp si dérangement bi quoi.
Am na solo. 13 mois nga waaj ko combat mu mel ni mosulaa dal sa carrière.
Non, loolu mosuma dal wax dëgg Yàlla.
Naka nga ko dundee woon?
Non, Metti na quoi, mais xam nga ñun ay Baay Faal lañ.
ndax metti woon na xëy na.
Lu Yàlla dogal rek neex nañu. Lu Yàlla dogal neex nañu, dañuy sant rek. Maanaam Yàlla moo ko tuddee woon nii quoi, lu jot rek yomb.
Lu waral combat boo jël rek ñu ni moom moo gën a metti combat bi nga jóge, lan moo waral loolu? Combat boo jël rek ñu ni Guiro Seras adversaire bi ma moo gënoon a metti adversaire bi mu jóge.
Waaw, comme noonu rek. Xam nga ñun moom gaan comme ni ko Abou Ndiassé di waxee, ay jàmbaar lan. Waaw, comme nii nii su ma jógee si combat bi, su may bëriwaat combat bu gën a metti laay bëre.
Loolu lan moo ko may, say adversaire la wala lan la?
Non, samay adversaire. Sama tamit du ma bëre ak yenn mbër yi quoi, comme mbër yi jël ay combat yu yomb du ma ko def. Su may bëre damay bëre ak champion, bëre ak jàmbaar. Waaw, comme ay Abou Ndiassé, xam nga. Moom jàmbaar la, champion la. Mooy loolu, mais yenn mbër yi moom wax dëgg Yàlla du ma bëre ak ñoom.
Ñëwoon naa fi ba laajoon la biñ jàppee le 16 juillet, ndax xawoonoo bàyyeeku wala sax ndax est-ce que bëggoon ngaa bëri, est-ce que demoon, parce que demoon nga sax ba naqaru loolu noonu, doon jël ay kàddu di ko wax ci promoteur bi, mel ni naqarlu woon nga loolu, ndax itam bëggoon ngaa bëri réellement combat boobu noonu bi maanaam bi ñu ko dàqee le 16 juillet bi.
Man amuma problème boobu, xam nga mbër moom boo lekkee avance am ala kulli haal di ngeen bëre. Waaw, noonu la demee, mais dafa fekk ni tamit làmb bu yàqoo nga war ko préparer waat quoi. Daa am xam nga loo xamante ni mooy loolu, maag promoteur bi quoi la woon. Te xam nga te def na ko tamit. Maa ngi koy nuyuwaale au passage, di ko sant bu baax Mor. Waaw. Di ko ñaanal tamit lépp rek loo xamante ni da koy kii nii rek Yàlla defal ko ko si làmb.
Ci wàllu métit lan nga ci daj? Bëggoon ngaa def dara amoo xaalis boo ko defee, ci wàllu métit lan nga ci daj réellement?
Non, déggoo ma la, ñun ay Baay Faal lañ, lu Yàlla dogal neex nañu. Ñun amuñu problème mu dara. Amuñu problème mu dara, mais dafa nekk rek loo xamante ni làmb ak ay réalité am quoi. Xaalisu làmb bi ñuy fay ci làmb lañ koy defaat. Comprendre nga? Xaalisu làmb ci làmb lañ koy defaat. Kon booy préparer làmb, xaalisu làmb lañ la war a jox.
Mosoo am ba maanaam mosoo dem ba am loo bëgg a jënd sax doo ko mën a jënd, ndax da nga doon maanaam daanoo téye xaalis boo ko jëndee, ndax amoonoo jàppale comme ni nga ko waxee woon.
Bien sûr, yenn saa nit fii àdduna moo demee noonu.
Waaw.
Ku si nekk tey jii nii da ngay xëy suba am soxla boo xam ne peut-être nga xëy suba rek faj ko, wala nga am soxla boo xam ne ngay xëy bu ko faj mu tëla. Mais tey jii Yàlla bu la booleeg yenn nit ñi quoi. Waaw. Ku si mel ni tey jii nii xam nga Njiin Jóob. Xam nga dama am combat mu bàyyi léppam. Xam nga yëkkati xéwalam, xam nga di ma doxal ay mission. Te juróomi dërëm joxuma ko Njiin. Xam nga ku si mel ni tamit soppi quoi. Maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm, parce que moom xam nga moom xam na man xam naa. Waa gétt ga xos comme noonu bookar. Waaw, maanaam xam nga rek ñoom mention spéciale laa leen di wax waa gétt ga ñëpp. Waaw, parce que xam nga rek dañoo sonn si combat bi ay siré ba. Ñang baalo moom xam nga maa ngi moom mooy loolu, lu ma ko sant sax ay kii nii.
Waaw.
Maa ngi moom mooy loolu ay talfa xam nga.
Maanaam dañuy jël seen alal quoi def ko si combat bi. Ñu jël seen alal quoi def ko si combat bi.
Waaw.
Xam nga ay boy fay maanaam xam nga rek làmb moo metti quoi. Di sant ñëpp ñi si jàpp ay seeni barñi. Waaw, di ko ñaanal si combat bi mu jëm ni Yàlla suturaal ko may ko ndam.
Ay seeni benn dañ la jàppale ay contact yooyu.
Seeni déggoo ma xanaa ñun suñu écurie li fi am.
Waaw.
Fii rek la am. Di masaw tamit quoi Cheikh Tidiane Niang.
Waaw.
Di ko masaw bu baax a baax. Waaw, di ko wax Ninki Fata yow champion nga. Waaw, di ko masaw bu baax. Waaw, di ko wax nag làmb moo demee noonu. Waaw, mais xam nga première défaite am boobu Yàlla na doon défaite bu njëkk ak bu fa mujj. Doole Sidi Ibrahima.
Am na solo. Lu waral boo summeekoo ba pare wala sax dañ lay xeeb loolu ci làmb buñ la gisee yaakaar ne amoo doole te amaana xëy na loolu du nekk ci yow, lu waral loolu?
Non, sama affaire de doole moom yooyu noonu. Doole Yàlla moo ko yor. Waaw, mais nit ku nekk sa kàttanu bopp quoi.
Waaw.
Yow yaa ko yoral sa bopp. Waaw, te xam nga rek ñu bëri naan doole mooy bëre, fekk doole bërewul. Waaw, kàttan mooy bëre quoi.
Ok.
Waaw, kàttan mooy xel mu dal, xel mu sell rek.
Yi ñaar dem bi ngeen summee ko nga gis sa état gis état am xawoonoo jaaxle.
Jaaxle comme nan?
Yëg gisoo ni am moo la ëppoon doole parce que ñu bari ñu ngi ko doon wax Giro moom Abou Ndiassé moom moo ëpp doole ci gis-gis.
Non, sama premier combat stade Ngor. Mbër boobu ma bëreel boobu tollu ma nii sax, te mbër boobu ma doon bëreel. Dun xaaf numéro 2.
Waaw.
Ñi may bëreel ba nii kooku moo leen ëpp.
Ok.
Moo ëpp Ndiaye Tine, moo ëpp Abou Ndiassé, moo ëpp Tonnerre 2, moo ëpp Nokia.
Te boobu tolloo nii.
Waaw, man awma problème yooyu. Parce que xam nga rek fi ma voilà, fi ma jàngee bëre la moo tax.
Ok, maanaam bëri ponkal du la jaaxal daal. Ok.
Xam nga ma jàng bëre si wetu ñu mbës. Pape Cambérène, Lassander, ay Garga Mbossé, Garga 2. Xam nga ay ñum Yanda. Maanaam dañuy bëre mbapat quoi, ay jëf jël ma leen di seeraan. Xam nga ba pare di songanteeg ñoom. Xam nga di foow ak gaay affaire yooyu moo tax su ma ñëwee nii di bëre ak ponkal du ma si am benn kii.
Ok, ñu gis ci digg géew bi laataa combat bi di commencé am na lu fa jotoon xew, loolu ban problème la woon? Parce que gis nañ ki ànd ak Abou Ndiassé mu xëy na da laa cokkaas nga yor ndaal yi mu cokkaas la nga tourné di xeex ak moom ba Abou Ndiassé ñëw sax ñoom sekk ñëw ak yooyu.
Waaw, xam nga tey jii nii dama koy waxaat quoi. Ñi ànd ak accompagnant ñi ànd ak mbëri si géew bi, la plupart ñoom ñooy yàq làmb yi. Parce que man démb Abou Ndiassé ba ñu romantee waxuma dara lu ma metti, saagawu ma, xam nga waxuma dara lu ñaaw, faalewu ma ko.
Waaw.
Mais moom romb na ma ba ma romb ko. Ki ànd ak moom kooku moo ma kal door ma coup d'épaule. Xam nga rek tamit mooy loolu quoi.
Waaw. Nga tourné di xeex ak moom ba Abou ñëw.
Ma tourné xeex ak moom. Abou ñëw dugg si, mais loolu li Abou Ndiassé li mu def noonu la.
Waaw.
Man tey jii nii ki may àndal si géew bi, par exemple ma ànd ak njiin si géew bi, ma tourné gis njiin di xeex, damay dem xeex ba pare ñëw kon ne nekk si li ma nekk. Su ma ko fekkee muy xeex damay xeex ba pare, bu dee moo tooñ buñ toogaatee ma ne ko gaan yaa tooñ. Mais boo àndee ak nit quoi muy xeex da ngay xeex, da nga koy xeexle ba xeex bi jeex. Boo ñëwee nga wax ko dëgg.
Waaw, mais boobu yaa ngi yoroon daa war a wërale géew bi.
Waaw.
Ñaata yoon nga waroon a wër géew bi?
Ndaal non, loolu du fee, loolu du problème.
Yaakaar naa ne motoonul de. Waaw.
Xam nga làmb ay teetal la rek.
Waaw.
Mais am na yenn yoo xamante ni si nit ki lay nekk.
Ah ok.
Waaw, loolu man loolu su ma indi woon bagage yëpp ñu ne ma doo ko sangoo tamit dama koy jël teg nee. Xam ne làmb am na li jiitu loolu noonu.
Gàllaaji moom bari woon na fa trop. Parce que digg géew bi yàggoon ngeen fa, xëy na CNG bi dana jël ay matukaay ci loolu ndax benn butéel la waxoon.
Waaw, macha allah noonu la. Waaw, loolu yëpp dëgg la, mais
Ngeen indi fa ay butéel yu bari ba sa Yàlla def sax xëy na.
waaw loolu tamit dañ siy wax waa CNG quoi.
Waaw.
Parce que benn butéel bi loolu day metti si mbër yi te tamit day lekk temps.
Ah ok.
Parce que boo seetloo ba làmb ji tijjee ba léegi chaque jour journaliste yi ak ñi seetaan si làmb 22 heures dañuy ñibbi, ñii 23 heures la ñuy yegg seen kër. Parce que niñ koy kiiwee la quoi. Parce que boo bëggee ñëw préparer sa làmb chaque instant ngay jël par benn butéel di dem ak a ñëw. Tey ñu bàyyi woon mbër bi mu dugal 5 butéelam def li muy def si lay gën a gagner temps. Waaw.
Am na solo. Léegi nga bëreeg moom Léewtoo, nga ñëwal ma ci bëre bi. Ci bëre bi laa ñëw nga ël bëgg nga ñëwal ma ci ak moom.
Waaw, bëre bi mooy loolu. Xam nga moom champion la quoi, ndaanaan la.
Waaw.
Waaw, parce que am na loo xamante ni moom xam nga loolu si digg géew bi la maa ngi moom. Waaw, moom champion la quoi. Man moom xam nga du ma waxantu, bëre naa mbër bu nekk.
Waaw.
Waaw, mais moom champion la. Parce que si biir bëre bi sax yu bëri dama koy lal quoi, mais moom day ajees mooy loolu.
Champion la. Ok, yu bëri comme yu mel ni lan?
Non, maanaam bañ taxawee maa ngi moom mu teg pied droite, man ma teg pied gauche.
Waaw.
Maanaam yu bëri dama ko doon lal quoi, ay pièges si biir léetoo bi quoi ak déplacement yeeg, mais yëpp da koy xam.
Waaw. Ok.
Arbitre dafa soufflé, ngeen dem ci saako yi.
Waaw, loolu la xam moo tax mu tafu.
Yow xamoo loolu, yow sa dernier combat dafa mel loolu la yaa ngi Ndiaye Tine loolu la meloon ah. Da nga dem ba ci saako yi bëre soog a bëre, waaw.
Làmb ay teetal la. Tey jii moom buggul woon ma tafu si côté droite am pour ñu bëre quoi, parce que moom pied droite la teg, man pied gauche. Moom buggul ma taf ko, man tamit du ma nangu mu taf ma.
Ok.
Waaw, mooy loolu.
Moo tax ngeen dem bëre ci saako yi.
Voilà.
Ngeen xeex fa xeex bu métti comme li ngeen waxoon. Parce que ñëwoon naa fi nga ni ma xeex làmb ji xeex lay commencé, moom tamit waxoon na ko loolu, xeex la bëgg làmb ji commencé. Dafa mel loolu ngeen def.
Waaw, noonu la. Man Abou Ndiassé loolu waxoon naa ko signature ba. Xam nga làmb ju taxaw un an ak liñ si wax yëpp quoi. Suñ ñëwee rek ñëw songu noonu dañuy cuub suñ drapeau. Comprendre nga? Maa moom làmb jàmbaar la ñuy bëre, kon làmb ji warul yomb. Waaw, moom di ko ñaanal rek. Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Xam nga, di ko jégaluwaat nag quoi. Di ko jégaluwaat si affaire boobu noonu.
Waaw.
Xam nga rek.
Affaire boobu lan?
Non, comme ba muy daanu noonu ma tombeek ma dóoraale.
Waaw.
Parce que instant boobu noonu man jàpp naa ni pour man daanuwul quoi. Pour man daanuwul.
Ah ok.
Mais loolu noonu wax dëgg Yàlla moom ah. Rafetlu ma ko quoi, te maa ngi siy jégalu waa CNG ak waa làmb. Ñëpp ñëpp ñëpp.
Am na solo. Léegi nga dóor ko mu daan lu ñëpp lu kenn foogewul woon.
Policiers yi.
Waaw.
Policiers yi quoi, di leen ñaanaat rek. Xam ne ñun si seen njaboot lañ.
Waaw.
Waaw, parce que mbër bu ñëwee si làmb day waaw xabtalu. Yenn yi mun nañ ko di jégal gars yi quoi, te Yàlla tax. Parce que li am démb foofu noonu si cumukaay Abou Ndiassé man loolu dal na ma sama làmb.
Waaw.
Man loolu xam naa li ci nekk quoi, dafa metti. Waaw. Di wax policiers yi, xam nga, nañuy gën a jàppale gars yi quoi. Nañuy gën a compréhensif. Parce que xam nga rek ñun ak ñoom ñoo far quoi, àdduna méttiwul.
Dëgg la.
Xam nga rek, parce que tamit Siteu champion la quoi. Xam nga waruñu ko bundu xataal si kanamu nit ñi ak affaire yooyu. Te am na ñoo xamante ne ay làqkat lañ, seen deret day yëngu.
Waaw.
Bëgguñu ko leen toroxal. Waaw, man noonu laa mel quoi.
Am na solo. Nga dóor ko mu daanu lu kenn foogelu woon ci combat bi. Te sama juum, est-ce que mos ngaa dóor sa carrière yëpp, sa combat yi nga jot a bëri, est-ce que mos nga si dóor mbër mu daanu?
Bi mooy sama quatrième kaaw.
Quatrième kaaw.
Waaw.
Koo kaaw yow, ñan ak ñan? Ah, man de gisaguma sa kaaw moom.
Xam nga rek am na ñoo xam ne damaa bëre ak ñoom ba pare mooy loolu.
Waaw.
Xam nga rek du ma si bëgg di débat.
Ok.
Ki ma la doon wax sànq dun xaaf numéro 2.
Waaw.
Dama koo kaaw, saa dubaan dama koo kaaw. Agogo dama koo kaaw.
Agogo, waaw. Ok, nga ñëw teg ci Abou Ndiassé. Mu bett ñu bari ah. Parce que man ni nga kaawee sax dafa ma jaaxal.
Yéen la bett.
Ñun la bett.
Waaw.
Bettu la yow.
Non, xam nga làmb moom.
Waaw.
Lu si yegg si rek du la bett parce que boo waajee lépp du la bett. Boo waajee contact wàcc xeex chaque jour ngay takk gant. Boo dóoree mbër mu daan tamit loolu du dara.
Ok.
Dañ ciy sant Yàlla rek.
Est-ce que mystique lalul ci dóor bi? Ndax ñu bari gis nañ ni gisuñu dóor bu mën a daan Abou Ndiassé.
Non tamit ko.
Parce que sa loxo dem na moom, mais dañ ni gisuñu jàmbaaru mel ni Abou Ndiassé, xëy na loolu noonu mënu ko daaneel.
Lu leer.
Waaw.
Amaana xam nga ku nekk ak ni angle caméra yi di kiiwee. Mais am na ñoo xam ne am na yenn vidéo boo xoolee nga xam ni coup bi dal na, mais am na yoo xam ne boo xoolee da nga naan kii dóoruñu ko.
Parce que da nga dóor mel ni luy pes, après nga mel ni luy pes.
Non, sama loxo bii laa ko dóor, sama loxo bii moo romb. Gisoo sama loxo?
Waaw, moom la tab bi am li mel ni tab ni.
Non, li dafa toj rek.
Dafa toj. Ok, loxo bi moo ko dal.
Waaw.
Bi nga ko dóoree saf na ci yow.
Man depuis démb ba léegi nelawuma, sama loxo bi yëpp day metti ak bii.
Ok. Xaalis moo ko jar wala dimbali say waajur wala lan moo ko jar?
Non, du ay affaire de xaalis.
Waaw.
Làmb du xaalis. Làmb maanaam nit ku nekk Yàlla mooy xool li nga doon mu def. Yàlla moo ñu nattoo ñu nekk ay mbër. Dëkk parcelle quoi. Xam nga yaroo si keppaaru ñum zos. Comme tey jii nii waaw ñun amuñu problème yooyu quoi. Du ay xaalis moo tax ay làmb am.
Ok.
Làmb passion la quoi. Ñun ñoo ko bëggal suñu bopp.
Am na solo. Léegi nag fan nga jëm? Combat bi jeex na. Lan ngay wax sa Abou Ndiassé? Ndax yi ñaar su ma juumul feroon naa ci weewu béy ñu ni da ngeen doon déggante laataa làmb ji. Lan nga koy wax? Mu mel ni xamante ngeen bu baax a baax a baax.
Abou Ndiassé moom dama koy jégalu rek. Dama koy jégaluwaat bu baax, wóor na Serigne Touba. Xam nga di ko jégalu bu baax. Di ko wax moom quoi, moom sam papa la. Xam lu tax? Parce que man sam papa Abu la tudd.
Waaw.
Xam nga? Sam papa man Abu la tudd, moom sama Voilà, léegi tamit xam nga ki may toogal ci mukaay Abu la tudd.
Ah, Abu la tudd. Ok.
Comprendre nga sax?
Waaw.
Waaw, ak Abu Seck ñoom ñëpp dañ leen di jégalu rek.
Ok.
Waaw, xam ne abu yi ñoo bëri woon si làmb ji.
Waaw, mel ni miinante ngeen naan, parce que am na lu ma remarqué ci biir géew bi, yaa ngi romb Abou Ndiassé taxaw, Seck taxaw, ngay wax ak ñoom, jig saay daw dem.
Non, loolu yëpp ay kiiwu làmb la rek. Loolu làmb la rek Waaw, noonu la demee nag.
quoi. Ok.
Waaw, Seck di ko wax ni làmb moo demee noonu. Làmb moo demee noonu quoi. Mais tamit xam nga am na yenn yoo xamante ni yenn saa yi du ko jar si làmb. Waaw, parce que tey jii nii xam nga rek am na yenn gestes yoo xamante ni loolu yëfu ngaaxa la. Loolu yëfu cuune la quoi. Waaw, te moom xam nga moom fu nekk am na fay nit. Fu nekk am na fay nit.
Ndeysaan.
Kon dafa war a xam ne maanaam làmb moo tolatul foofu. Ay xam nga def lii wala génn dem def lu la neex dem si yoon, non. Waaw.
Am na solo. Fan la Guiro jëm? Ndax looy gën di dem sa carrière muy gën a metti, say adversaire di gën a metti, fan nga jëm?
Non, saa ni wax dëgg yàlla moom man daal maa ngi nii daal, ñëpp laay bëreel.
Xam nañ ni ñëpp ngay bëreel.
Waaw.
Démb lim nga ko ni Jackson nga dul bëree ak waa Parcelles ak waa Cambérène.
Non, Jackson laa, Jackson moom duñ bëre.
Waaw. Am na adversaire yu fi nekk, boo demee Bawol xëy na du ñàkk am nga fay adversaire, boo demee Pikine du ñàkk am nga fay adversaire.
Mor Kankang.
Mor Kankang, waaw.
Wala koy waxal. Man déggoo li ma la xanaa.
Mais lu waral nga soqil ma Mor Kankang Bawol?
Non, parce que li nga bëgg a wax laa lay waxal quoi.
Waaw.
Mu yomb. Tey jii nii man awma problème yooyu. Léegi léegi bu ñu ma woowoon ne ma yàgg Mor Kankang wala ñu woo ma ne ma yàgg keneen ak keneen, dama la waaw.
Waaw. Te moo dara loo ci bañ moom doo ko bañ.
Mbay Guy Moussa Ndoye ak ñëpp.
Waaw.
Ku ñëw damay bëre ak yow, awma problème boobu. Tidiane Faye ak ñëpp. Tidiane Faye ñëpp, man awma problème yooyu.
Bawol moom su ma jubul dugg nga fa 4 wala 3.
Non, Bawol loolu du problème. Ama Bawol moom.
Waaw.
Bawolu ñëpp la. Te man sama maam kër Ibra Yaasin la dëkk. Sama maam Bambey la juddoo. Man kenn gënumaa dëkk Bawol. Xam nga di nuyuwaale tamit sama tonton quoi, sama nijaay tonton Ousseynou Tine. Maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, borom reefaan maa ngi koy siyaar. Di nuyuwaale waa Kaba ak waa Ndindi, waa Gaawaan ak luuma Ibra Yaasin bi yëpp. Waaw, képp kuy pël rek di fa ñëw maa ngi lay ziar bu baax.
Mais Mor xam nga ko bu baax.
Kan si?
Li mu fi jot a def Mor.
Mor.
Waaw.
Wax dëgg yàlla xaw ma ko nag comme noonu. Mais moom champion la quoi, jàmbaar la, Baye Fall la.
Waaw, der la de. Ma ni der la de.
Mais der yi daa bëri façon. Am na ay deru lapin, ñi ay deru jasit.
Yow ban der nga ci?
Deru gaynde.
Deru gaynde moom jàppoo ni du boobu.
Baax na.
Yaa ngi changé sa kanam gi de Guiro. Mor ragalul la de.
Loolu fee, loolu problème. Waaw, moo loolu Mor jàmbaar la.
Waaw.
Waaw, mais moo loolu yàlla baax na.
Te jàpp nga ne sa adversaire potentiel la boo war a mën a bëreel jamono ji.
Déggoo li ma la fii am làmb amul.
Ndax amul contrat fi mu ne moom amul combat sax moom.
Làmb amul ay bañ ay mbër naan kii damay bëre ak moom wala ni non. Man ku ma làmb booleel damay bëre. Wóor na Serigne Touba, muy Mor Kankang, muy Mbaye Guy geek Moussa Ndoye ak ñëpp. Wóor na Serigne Bamba.
Ok, jurul tam nga génn réew mi comme ni ma ko waxee woon sa combat bi passé, nga génn réew mi waajaliwaat nekkaat en forme. Parce que làmb dafay laaj récupération. Waaw.
Siré Ba mi Sita léegi nii loolu lañ doon waxtaan.
Waaw.
Te xam naa ni moom golo la, dina ko def. Loolu du fee.
Ok. Nga génn réew mi dem entraîné ji daal.
Billaahi.
Am na solo, bëgg naa ceew, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di sant ñëpp rek. Di sant ñëpp, di sant waa Parcelles quoi. Di sant surtout maa mbëru Parcelles yi. Mbëru Parcelles yi muy écurie Jos. Xam nga. Rock Énergie. Parcelles mbooloo. Xam nga. Père Birame Ndiaye, écurie Parcelles yëpp. Écurie Sa Ñambour, waa Jàmbaar. Parcelles mbër yëpp, waa Grand Médine. Ñëpp dañoo bàyyi seen yitte, ñëpp dem ñëwal ma quoi stade.
Ndeysaan.
Waaw, Parcelles mbëri aw ma seen fay quoi. 1 ba 26, Grand Médine, Grand Yoff, ñëpp maa leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyuwaale waa Yoff tamit bu baax. Waaw, di sant waa Golf. Xam nga waa Eco, Nations Unies, waa Alliance. Sam booy jokkoo yi tamit maa leen sant bu baax. Xam nga di sant waa Amoo 2 fii yëpp, xam nga ba waaw croisement Béthio fële laas. Maa ngi sant sam booy laas yi ñëpp, waa fiiñ mi. Bàyyuma kenn kenn, ñëpp maa leen sant. Xam nga waa Tali Njaga Mbay Cambérène, ñoom tamit maa leen sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñëpp waa Harlem bàyyuma kenn. 14. Waa ndox ma maa leen sant tamit bu baax a baax. Xam nga waa 17 marché église bi booy ñëpp maa leen di nuyu. Parcelle daal 1 ba 26 bàyyuma kenn kenn kenn. Di ñaanal mbëri parcelle yi quoi, ñi am combat. Ku si mel ni ñu Mbacke Faye, di nuyuwaale Ousseynou Laye quoi, Ousseynou Laye promoteur. Maa ngi koy sant bu baax tamit, di ko ñaanal tamit si li mu jëm quoi. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di nuyu tamit sama benn grand wan saw borom inte 7. Waaw, di ko wax ni maanaam Démb dañoo guddee quoi, moo tax mënuñu fa ñëw. Waaw, mais moom jàpp na si combat bi quoi. Wan saw borom bu baax la, xam nga jàmbaar la. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu waa Camp Pénal, Karim Mbow, ñum boo yëpp su ma limee rek damay juum. Karim Mbow, sama grand coach Imam Malik Lam Tooro Lomba Mbaalo, maa ngi koy ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm. Waaw, ak ñum Petit Fall, Zinu, xam nga booy ñëpp daal, ñëpp booy passé li nekk si jeel bi yëpp maa leen di ñaanal. Xam nga Petit Fall ak booy nekk Kaolack, Fatick, ñoom ñëpp maa leen di ñaanal quoi. Di nuyu waa Seras, ku si mel ni sama nijaay quoi, Kaaw Sidi, di ko wax kontaan naa bu baax a baax. Xam nga saa ñaambuur caat yëpp maa leen di siyaar bu baax a baax, ak saa su man maa ngi koy nuyuwaale di ko siyaar bu baax. Xam nga Yoro Seras, Mbacke, Pël, ñëpp maa leen di ziar. Xam nga di siyaar tamit quoi Oustaz borom Saalum, borom Njaalo Jalxaan, ñëpp maa leen di ziar. Oustaz maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko siyaar quoi. Instant bu ma limee rek damay juum, xam nga. Di nuyuwaale xam nga waa Joal, ñi may ñaanal ñëpp ama seen fay. Tonto Pam Ndour maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, tonto Pam Ndour maa ngi koy sant bu wér a wér. Xam nga sama benn grand tamit, grand Ma Abdou Interset, Ma Abdou Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Waaw, di ko wax moom doole seebura rek. Waaw, ñëpp rek ñi may ñaanal aw ma seen fay quoi.
Ok.
Ñëpp ñëpp.
Jaajëf, kontaan ci yow.
Waaw, noonu la demee nag.
Jaajëf.
Waaw, di nuyuwaat waa koñ bi, di leen jégaluwaat ci dérangement bi. Di nuyu tamit xam nga waa kër yi quoi, ñum aana maanaam ñi nga xam ne su ma amee combat dañuy bàyyi seen yëpp. Xam nga sonn si quoi, ñum di waaw di ma defal lépp, gérer wàllum togg beeg yëpp, ñum aana, waaw, xawaa ñum aada, waa kër gi ñëpp, waa kër séeréer yi ñëpp maa leen nuyu. Ñëpp ñëpp rek, waa koñ bi bàyyi ma kenn, ñum taan bi net sama waa gaale ñëpp. Waaw, bàyyi ma kenn, maa ziar ñëpp di leen màggal.